Khadim, ñoo ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoog ami internet yu Sénégal 7.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu suma buntu ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Abi Mbacké, xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacké borom Daaru Rahman, Yàlla na fi Yàlla yàgg, sëñ Cheikh borom Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem, ci barke Serigne Touba. Di la sant Ibrahima, di sant mbokk internet yi, di nuyu sama xaritu bopp muy Pape Abdou Fall mi nga xamante ni mooy directeur Fiara, di promoteur, di ko ñaanal jàmm, di ko nuyu ak nuyu njabootam gi yëpp, di ko wax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, muy Pape Abdou Fall. Di nuyu ñoom Henri, staff bi yëpp, képp kuy liggéey ci Paf Production rek, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp, man Khadim maa ngi leen di nuyu, di wax ni garmee ngi noonu quoi. Di nuyu As Ndaw Ndoukoumane Matar Ba, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy As Ndaw borom Ndoukoumane, di sant ñëpp, di la déglu ci say question.
Sëñ Khadim, ñu gis combat yi nga xam ni moom la Gaston tëgg diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2, di affiche phare, Sa Thiès ak Reug Reug, Franc ak Forza, Marley ak Sokh. Yan jàngat nga ñu mën a defal ci affiche yi?
Waaw, di nuyu sama benn xarit, nga baal ma, muy leer na Alaaji Soxna, chef de brigade bu Kër Ayib, di ko nuyu, di bàyyi ndigal, di séeri Soxna ak Fat Sène, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, muy leer naa ma Soxna, nekk chef brigade Kër Ayib. Maa ngi koy nuyu en passage, di nuyu chef ka douanier, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di wax ni ci ban analyse nga ma wax ci combat?
Boy Niang Balla Gaye.
Waaw, combat boobu combat jànq la, réew mi yëpp di ko xaar. Ku gis ko koroog signature bi, nga gis ni Boy Niang ñëw indi fugam bu bees, ñëw gëtëm Balla Gaye, xam nga, dominer ko ci ay kàddu, di nga xam ni kii kon am na lu mu nar, ndax moo gën a féete xale. Ku ne xam ne Balla Gaye, wax dëgg Yàlla, icône la, champion la. Xam nga, su fi defee yenn jaloore yi, jàmbaar dañ ne jàmbaar mooy gagné, mooy gagné jàmbaar. Xam nga, kon tey bu combat boobu bu ñu ko taxawalee, réew mi yëpp di ko xaar, duñ mën lu dul ñaan Yàlla yóbbuñ ceeg bi ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin. Di wax ni Boy Niang mooy xale, moo gën a féete ndaw. Xam nga, li dese Boy Niang ci làmb moo ëpp li dese Balla, ndax Balla mag. Kon nga xam ni Boy Niang kon moo am lu muy ut si. Xam nga, li muy ut si nag, man gëm naa ni li ko koy may mooy détermination ak condition physique bu doy ak wóolu sa doole ak gëm sa bopp, bañ a sóor ki ngay bëreel. Xam nga, am na looy wut ci nit ki rek, boo amee looy sóor ci moom rek doo ko am.
Est-ce que communication bi def communication bu baax la?
Ah oui, bien sûr, loolu laa bëgg ci mbër. Mbër, nit ki da ngay may say confiance, say supporter confiance, mais doo ñëw rek waxoo dara, waxoo defoo dara, ne tekki mel ni soo muy woyal. Loolu wax dëgg Yàlla, di nga may sa adversaire, di nga ko may atu. Xam nga, ndax boo dee seet américains yi, seen kii yi ñuy def, open press yi ñuy def ñoom, boo dee seet seen signature yi ñuy def, muy NMA bi, da ngay gis dañuy dem ba dóorante dënn. Xam nga, dóorante dënn, léeg-léeg sax nga gis raak am ci. Xam nga, loolu mooy loolu pour jaay affiche bi la quoi. Xam nga, te Boy Niang franchement koroog wax dëgg Yàlla indi na beneen xar kanam bu buñ ko xamee wul woon quoi, oui.
État de forme Balla Gaye, noo ko gisee?
Ah, état de forme bi nag, ñoom ay staffam, ñoom li ñuy wax loolu kenn mënu ci wax lu dul buñ demee ba bés ba bu simee ko. Mais ci liñ gis ci état de forme yi daal, sooy wax te Yàlla tax, da ngay xool ci état, da nga naan Boy Niang moo gën a indi forme. Balla Gaye dafa wàññi poids. Li tax mu wàññi poids nag, moo staffam ñoo ko xam. Xam nga, mais Boy Niang moom, yaakaar naa li mu bëgg ci yaramam ak li mu bëgg ci état am, dégg naa moom la indi ci korog signature contrat bi. Dégg naa nag Balla, dégg naa ci weewu nag nit ñi ci weewu nag ñu ne dafa wàññi poids am. Xam nga, mais man damay faral di wax ne rek état boobu mu wàññi du ci mujj quoi. Bu wàññee poids boobu mu wàññi du ci mujj, te boo xoolee face à face yi di ñëw, di nga ne Xaadim waxoon na ma ko.
Est-ce que poids bi mu wàññi du atout, parce que da koy may souplesse, may ko rapidité?
Waaw, sooy bëree xale boo xamante ni daf la féete ndaw, yow da nga war a yokk sa poids ba bu la jëlee du la attan. Mais boo ko mayee te ku ne xam ne ni Boy Niang bara lay liggéey, loxo lay liggéey. Boy Niang lu mu takk ci yow da ñàkk nga, nañ ko nangul. Loolu moom matri boobu Yàllaa ko may. May na ko technique boo xamante ni heure bu xeexee moom, bu dawee takk sa ndigg, day def action. Te yaakaar naa nag pour mu def action nag, il faut que war na fa fekk résistance bu am doole, te bu wàññee poids nag, résistance ba nga amoon doo ko am.
Ñaari mbër yooyu bu ñu xeexee, kan moo gën a nekk avantage?
Waaw, ci ñoom ñaar ñëpp la nekk avantage. Boy Niang mën na xeex. Boy Niang à l'âge de mi gën a nekk ndaw la def boxe. Xam nga, Balla Gaye nag xeexu lamb lay xeex, mais Boy Niang da ci boole boxe, boole ci xeexu lamb. Kon mën na avantage bi sax mën na nekk ci ñoom ñaar ñëpp, ndax lamb moom avantage su xeex moom, ki ko mën rek ak ki ko pratiquer ak ki xool kiy dóor ba pare xool fi muy dóor, kooku ëpp avantage.
Balla nee mbapat la de.
Ah, Est-ce que gémmul cenc maayinu gars yi rek? Ndax bëri dóor lañ fa wax. Moom bu ñëwee indi mbapat ke indi dóor. Day doy waar loolu, cenc maayin la rek, man loolu laa gis. Waaw, day cenc maayin rek. Xam nga Balla nandite la. Yàgg na if nagu mag la du yàqu mbopp. Stratégie lay indi ci booy bi rek, xam nga. Te yaakaar naa ni staff booy ñaa bi ma gis ñoom Québec concert googu, ñooñu nga xam ne sama sët yooyu fa ne, yaakaar naa ni dara mënu leen a jaaxal ci làmb daal.
Diggante Sa Thiès ak Reug Reug nag.
Ah, tudd nga dalinkoor gi, tudd nga dalinkoor gi. Di ñaanal population Thiaroye Géej yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Maa ngi nuyu Thiaroye Géej, jigéen, mag, ndaw, ñëpp, fukki penc yeeg ñaar yeeg yëpp. Combat boobu ñun suñu xel def ci dal ci kattanu Yàlla, ndax ñun ay jullit la, lu ñu war ci jiital Yàlla, dañu gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Sa Thiès mësut a am combat ci làmb, mi ngi doog a am combat. Man Khadim maa ko wax, maa ko engagé wu.
Lu tax nga wax loolu?
Ci adversaire bi mu am, mi ngi doog am adversaire boo xamante ni ci taay, ci doole, mi ngi koy doog a am. Xam nga daana bëri nag, ñëpp gis ko, mais tey man sañ naa teg signé ne buñ sañoon ñu bëre ñaari combat ci jour bi, te yëpp rek la koy daan.
Li nga wax loolu ëpp na de.
Non, billahi wallahi tallaahi, barke Serigne Fallou Mbacké, lu ma gëm la. Nit booy wax da ngay wax li nga gëm yow. Man Sa Thiès nangul naa ko ak mbërëg, nangul naa ko ak champion, mais tey dafay fekk daal góor gi muy kan, muy Reug Reug. Liñ ko sant mooy entraîner rek, no stress, ba jour ba nga jàpp daan ñibbisi ci kàttanu Yàlla. Loolu lañ ko ñaan, di ci remercier population Thiaroye bi bépp, ndax làmb toll na foo xamante ni dépassé na ay violence. Ku ci nekk la nga mën, la nga guerre psychologique ba ngay def, la ngay mën a convaincre say supporters bañ gëm sa mbër ba nekk ak moom, ku ne da nga koy def. Mais ñun koy mu ñu convaincre suñuy supporters yi, ñiy supporters Reug Reug dañu xam Reug Reug, ñoom ànd ak moom ci entraînement, ànd ak moom ci mbapat yi, gis ko muy pratiquer. Xam nga ñu xam ni kii jar nañu jàppale ko, Thiaroye Géej gépp nekk ci ginnaawam. Moo tax ma ci li ma ciy wax nii nag, lu ma leer la ak lu ma wóor. Li nekk ci Reug Reug nekkul ci Sa Thiès. Xëy na nag mënuñu ko xam ndax adversaire bi ñu am, mais Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Dégg nañ ne Reug Reug demoon na Dubaï def fa 6 mois, lu mu doon liggéey foofu nag?
Waaw, loolu da doon def rek liggéey comme lu koy may doole rek ak lu ko mën a dugal ci combat bi mu am ci ak ndam rek, looloo ko yóbbu woon Dubaï.
Est-ce que Dubaï liggéeyukaay la?
Non, liggéeyukaay la di Dubaï ay saala nga fa. Dubaï ay saala nga fa.
Dakar ay saala nga fi, Sénégal ay saala nga
Ay saala fa. Lu tax mbër yi dem États-Unis?
États-Unis du Dubaï.
Mais déet, bokkul. Mais lu tax nii déet, États-Unis ak Dubaï benn la rek. C'est-à-dire nit ñi ñoom ñooy jël di géem a yàq, am leneen lu ñu ciy dugal, di am leneen lu ñu dugal ci maayinu nit ñi. Ñun dépassé nañ loolu, borne boobu dépassé nañ ko. Xam nga. Non, ñoom xam nañ, ñoom xam nañ li tax ñu naan ay Dubaï ak yooyu yëpp, ñun xam nañ ko. Géem a di salo nit ki la, te ñun yaakaar naa ni Reug Reug nekkatul Reug Reugu Sénégal, Reug Reug international la. Kon esprit bi ak dép ak calcul bi ak professionnel bi dafa nekk ci moom, ba tax na am na yoo xamante ni kenn mënatu ko dugal ci boppam di ko géem a di sala bi la quoi. Ñun encadré nañ ko ci ginnaaw, encadré ko ci kanam, encadré ko ndeyjoor, encadré ko càmmoñ. Li ci des nag ñu jàkkaarloog Sa Thiès, dañ xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew.
Diggante Franc ak Forza.
Ah, combat bu neex, diggante puncheur la ak technicien. Xam nga tey Franc mën nga wax ni tey ku mel ni Franc, Reug Reug ak ku mel ni Serigne Ndiaye, mën nga ni ci taarixiru làmb, boo xamee làmb te di ko wax, mën nga ni ñooñu làmb ci ñoom lay mujj, ndax dañ ko pratiquer ci mbapat. Xam nga def ci bëre simple bi, ñu def ci ay ravage yu am solo ba nit ñëpp am ci ñoom yaakaar. Man damay wax ni sax Serigne Ndiaye li tax toogul am combat nii sax metti na ma. Di lancer wala benn appel suma frère Kayre, di wax na bàyyi doomam mu bëri. At yaa ngi dem, te at bu dem at ba ca topp xamoo lu muy indi. Comme doomam toll na ci bëre, na ko utal adversaire bi mu bëre quoi, ndax Diène Kairé dafa bokk ci làmb. Diène Kairé mu toog ba léegi mënta am combat, il faut que ñu utal ko combat ndax champion la. Te xam nga bu ah xëy na ci maa ngi dégg ñu koy adversaire yi ñu koy jox la. Làmb dina toll foo xamante ni làmb amul benn combat bu yomb, amul benn combat boo xamante ni du risque. Il faut que nag boo yoree xale, entraîné ko ba mu mel ne mu war a mel, il faut nga testé ko mu bëreeg ay moromam. Xam nga maa ngi koy ñaanal Yàlla na am combat ndax xale bu yaru la. Waaw, di wax ni Franc moom, ah, ku ko xam-xam ni ñeme na gan gi moom itam. Dégg nga li mu wax, nee na ko le deux la woon, ñee ñoo jàpp, ñee daal dem ñaan promoteur bi ne ko pare wuñ le deux. Xëy na moom itam koroog ci signature bi nee na ko le deux pare woo, maa ngi nii di waxaat nga ni léegi tant que pare woo du ma wax, yow kañ ngay pare. Kon Franc pare na pour dugg ci bis bi, mais mi ngi dajee koo xamante ni tamit ah Pape Mayel a nekk ci ginnaawam. Muy kan? Pape Mayel moo nekk ci ginnaawam. Muy kan? Muy ki nga xamante ni mooy Forza. Di wax ni puncheur la boo xamante ni ñu bëri yaakaar ni Forza dóor rek la mën, mais mën na bëre. Kon combat boobu séntu nañ ci combat de choc bu neex nag, waaw.
Diggante Marley ak Sokh.
Waaw, Sokh tamit ku ne xam na ni champion la. Sokh c'est un grand champion. Xëy na dafa juumoon bi passé rek, gis nañ li ko dal bi yoon nag jëlaat na ay technicien muy Franc, muy Marley. Muy wax ni ñaari combat yooyu tamit combat boobu combat bu neex la. Xam nga combat bu neex la. Maa ngi dégg supporters yi Sokh yi korog naa ko sagal ñu sagal ñu. Xam nga kon yaakaar naa ni Sokh xam na lim jël te xam na ci lim jógee te xam Sokh dafa war a bokk ci cour des grands yi ndax yor na taay bi, yor na dayo bi, yor na gabarit bi. Te Sokh mbër la moo xamante ni tey combat bi amul lu mu ci war a calculer. Arbitre dana war a për mu souffle wàcc toog ci tànkam dox wuti Marley. Loolu mooy combat Sokh bi. Tey arbitre bu ne fër dafa war a ci wàcc ba tolloog Marley dox wuti ko. Xam nga ndax ni ma gisee mu liggéeyee ko mu war a ëpp Marley doole. Kon bu am na loo am na ñoo xamante ni doo leen may sax ñuy calcul. Su arbitre ne fër jox leen loo xamante ni da lay wóor ni balaa ñoo tala calcul fekk daan nga leen bu yàgg. Loolu laa gis ci Sokh combat.
Gis nañ Sokh mat ñaar Marley.
Waaw, looloo tax ma wax la ko. Sokh toll na ni bëri Sokh ñu fa doon signature yëpp ëpp lu yóbbuluñ ko dara. Xëy na dañ ko ëpp sens gën ko kawee tuuti. Mais Sokh duggoon na ci rang boobu. Tey bu heure bi bu fekkoon ni tey Yàlla jëlee na ko ci Franc tey foofu lay dugg. Mais comme nag Yàlla mooy doxalu nu ko neex, combat bi mu jël maa ngi ko ci ñaanal Yàlla may ko ci ndam.
Lan nga gis ci xBet ñëw ci làmb ji?
Waaw, mooy kii bi def en direct làmb ji. Waaw, damay wax ni rek xBet na ñëw ci yeneen promoteurs yeeg yëpp. Xam nga bu ñu ko yemale rek ci benn promoteur, ndax benn promoteur rek nekku fi. Gaston Production nekku fi, ay Pape Abdou Fall, ay ñeneen ñu ngi fi. Xam nga il faut que ñu yaatal. Suñ bëggee sponsor yi, suñ bëggee làmb gën a dox, buñ lépp dëkk ko ci benn promoteur, ndax promoteur yëpp a ngi fi. Xam nga Pape Abdou Fall bi promoteur yëpp toogee ne duñ tëgg bàyyi làmb ci Pape Abdou Fall rek lañ fi gis. Dañu waxante dëgg, mu taxaw fi ay combat yu bëri indi ko fi ay Modou Lo, Lac de Guiers, yooyu yëpp Pape Abdou Fall moo taxawoon jël engagement boobu. Promoteur yëpp dañoo daw ba ci Gaston mi sax dafa demoon abandonné nekk ci football bi. Dëgg dañ koy wax te dee. Mais tey kon buñ jël benn promoteur rek, xam nga nekk na ci au pouvoir rek ñu jël sponsor yëpp yan ko, nañ jàppale yeneen promoteur xale yi. Xam nga waxuma promoteur al toppe yi nga xamante ne ay al toppe lañ, dañuy langaamu ci ay promoteur rek.
Al toppe mooy ñan?
Waay mooy ñi jënd kii, ñi jënd kii ni ñu koy waxee sax, ni koy loolu topp ci gros petit cola.
Ah petit cola loolu yéeme na de.
Doomu Gaston ko wax kat, moo ne promoteur yi dañoo bàyyi seen structure ñëw ci man, su ma bëggee petit cola sax ñu dem jëndali ma ko. Ah mooy al toppe, man loolu al toppe laa ko, loolu ak xas la moom wax dëgg Yàlla. Ah kon dama bëgg ñuy yaatal Sénégal, ñëpp ko moom. Sénégal du Sénégalu kenn, Sénégalu ñëpp la. Xam nga amul ku ma am ndey, amul ku ma am, amul ku ma xam nga amul kii dafa féete au pouvoir rek sponsor yi moom la ñuy wuyu ngir xam nga da sponsor yëpp war a tas. Niñ koy jàppalee nañ ko jàppale yeneen promoteurs yi, ay Pape Abdou Fall ak ay Fallou Ndiaye ak ay ñeneen ak ay sëñ Modou Niang. Xam nga yooyu yëpp loolu ñooñu dañ fi nekk di bay seeni waar. Ñoom sëñ Modou Niang, Pape Abdou Fall, ñooñu waruñu leen a fàtte. Sponsor dañu leen war a gunge ndax ñoom seeni moyen la ñuy demee. Xam nga te boo waxee dëgg nag ñu ne Xaadim mii nanga man dëgg laa àtte de xulil xaq mu law kaarama doon dëgg moo fi ne. Kon lamb ji li fi nekk ci xale Gaston mënut a tëgg ñëpp. Pape Abdou Fall ngi di defal ay journée mooy Ada Fass Zarko, combat boobu jar na bàyyi xel, addunaa koy xaar xam nga ak yeneen ak yeneen waaw.
Waaw, ñu gis làmb ji dañuy fixé heure mais heure yi duñ ko respecté. Ban kàddu nga mën a sànni si loolu noonu?
Waaw, loolu moom même ci combat yi sax noonu lay demee. Ah combat yi sax noonu lay demee, dañ lay fixé heure ba pare mbër mi ñëw heure bu ko neex. Dañ naan mbër mi 17h30 lay ñëw, mbër mi 17h40 lay ñëw. Yooyu yëpp kenn du ko respecté. Il faut que CNG tamit même signature contrat yi tamit il faut que tamit comme CNG day ñëw di superviser, war nañuy mën a wax ban heure lay commencé ak ban heure lay jeex.
Est-ce que nekkul loolu bokk si lu soofal làmb ji jamono
Déet, ah comme kenn du wax dara, kenn du wax lu nit lu làmb ji léegi lu nit neex waay def. Xam nga mbër muy mbër yi rek ñoo ci coono, moo mbër yi ñoo ci am coono. Supporter bi ñëw bi ñu làmb ji 19h lay commencé, xam nga nga toog bu 20h grand combat soufflé wul, nga war a tukki aéroport, war a jël vol 23h, lamb ji dem ba 21h. Su tasee balaa ngay génn bay dem sa kër jël sa sac buy dem da ngay tardé. Il faut que ñu buñ bëggee lamb ji dox nañ ci bàyyiwaale immigré yi nga xamante ni ay immigré lañ, dañuy jóge feneen ñëw di seetaan si lamb ji, wala am séjour Sénégal mu tombeek lamb ji am ñu war a ñibbi dimanche boobu war a bëgg a seetaan lamb ji. Yooyu yëpp il faut que ñu jouer ko. Bu ñu amee suñu produit time bi il faut que ñu ko ciy respecté ndax extérieur, ndax Europe ak Asie yëpp.
Mais ñu bëri dañuy bëgg a ñëw si làmb ji Mais violence bi am sa lamb bi moo tax duñ sa war a ñëw. Comme li nga def extérieur, da ngay ñëw seen sa combat convenablement, mais doo ci gis violence. Mais Sénégal, lamb balaa moo jeex sax moo am violence. Est-ce que loolu ñu jóge extérieur dinañ sa war ñëw seen si loolu?
Man Xaadim, rafetlu ma ko, ndax ñun dañoo considéré comme ay dof, mel ni ñun ay dof lañ, amuñu intellectuel. Teg boo dee seet oto yu baax yeeg soxna yu baax yi, kër yu rafet, mbër yoo ko moom. Xam nga li ñuy am ci cachet amul kenn ku ko fi am fii ci Sénégal. Kon war nañoo changer suñu mentalité, di dugg suñu supporters yi, di wax ak ñoom, ñu bañ a xeex di dem siège. Xam nga loolu bokkul ci image du Sénégal. Te image du Sénégal bu ñu ko waxee, man maa ngi ci, Balla Gaye ngi ci, Reug Reug ngi ci, Sa Thiès, Eumeu Sène, ñoom ñëpp a ngi ci, ndax waa ay porteurs de voix lañ. Xam nga tey ñun bu ñu génnoon di wax sax naan nit ñi nañ leen nañ régler ci Sénégal, dañ naan dem leen ngeen toog, yéen seen support yee fii nekk di def ay violence. Te loolu kenn rafetlu ko. Maa ngi ñaan képp ku ko doon def daal na nga ko bàyyi. Ñuy silwise, sangu ba set. Da nga daan gis bu njëkk ba da ngay sangu ba set, bàyyi as ndaw ndukumaan sangu ba set, ànd ak ay gàngooram, ñu naan ataaya këram, 3 heures 4 heures ñu dem stade seetaani làmb ji. Mais yooyu yëpp amatul léegi. Kon boo amul, xale yi nga xamante ñoo koy def, ñu ngi wax ñu bàyyi violence bi. Ñun bëri ñuy wane bon exemple. Loolu moom bëgg naa ñu di ko wax CNG tamit accompagne ci ñu def fair play quoi.
Lan mooy sa mot de la fin, sëñ Khadim?
Waaw, di la nuyu, di nuyu ses auditeurs ak ses auditrices, di nuyu Sénégal gépp, di wax ni àdduna moom, di nuyu ki nga xamante ni, di nuyu sama benn xarit leet naa Alaaji Soxna, chef brigade bu Kër Ayib, Séri Fat Sène, Séri Ndey Ana ak Fat Sène, maa ngi koy nuyu bu baax, bàyyi ndigal kooku ma nga nekk ba Kër Ayib. Di nuyu Pape Dou Fall, di wax lamb ji Sénégal yàlla na fi yëpp jàmm. Di nuyu une fois Matar Ba, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama doom Reug Reug, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ci combat bi mu jëm. Ñu ànd ak population Thiaroye gépp di wax ni réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Serigne Touba.